Ni set set ci sa waxoon, ni set setlu sa àndandoo yi, ni set buñ ko defee.
Jërëjëf ci technique bi Aliou Ba, El Hadj Assane ci micro bi, ci teewaay Yacine Pouye bu service digital bu Groupe Futurs Médias, ak ñun ci téléphone bi docteur Ousmane Gueye. Ñu gërëm bu baax Hadj Ndiogu Diène, moom la ñuy sonal suba su ne ci wàllu réalisation bi ngir di wéy di waxtaane coronavirus. Docteur Gueye, maa ngi lay nuyu bu baax.
Maa ngi lay fay, El Hadj Assane.
Naka njaboot gi yëpp?
Ça va, alhamdulilah.
Alhamdulilah, alhamdulilah. Situation bi de, xam naa léegi moom mën na noo yëkkati si jaada yi bu dee 8 cas lañ am de. Xanaa nag jotul nit ñi dem ci yitte yeneen yi.
Waaw, non, El Hadj Assane, dañuy sant Yàlla rek. May profité di nuyu ñëpp. Auditeurs yi, auditrices yi, di nuyu El Hadj Ndiogou Diène.
Jërëjëf.
Nuyu ñëpp. Di wax ni sant suñu borom rek, dañuy sant. Gën a dolli ñaan. Gën a ñaax encore askan wi. C'est vrai que am nañu 8 cas, mais xam nga mbir mi, ñaan nañu Yàlla daal mu bañ a yokk. Mais léeg-léeg ñu gis mu haussier tuuti, mu wàcc tuuti. Loolu mooy wane ni ba léegi mbir maa ngi fi. Comme niñ ko waxee, yow mii da nga koy wax, man ma koy wax, professeur Daouda Ndiaye maa ngi koy nuyaale. Moom tam di ko wax, parce que tant que ñu ngi fii ñi am benn cas rek, on n'est pas à l'abri. Tant que même bu ñu amee zéro cas te à côté ñu ngi am ay cas, on n'est pas à l'abri. Loolu moo tax nag 8 cas yi, alhamdulilah, nañ ñaan Yàlla mu gën a wàcc. Ñu dem ba naan zéro cas, mais toujours est-il que dañuy continuer sàmmonte ak digle yi.
Léegi Ma laaj, ma leeral tuuti li ma wax.
Digle yi ba tey.
Xam nga, bu ma nee ñu jàll ci yitte yeneen, dafa am lu ko waral. Est-ce que du ñu gën a may xel ak nopp yeneen feebar yi, yeneen yitte yi? Noonee laay waxee. Xam nga aussi, am na nag fooy toll ci xeex mbir quand même, wax dëgg Yàlla, da ngay lànk nag mu tënk la ba jamono ñuy wax coronavirus, corona, ndekete géej gi yëpp suñuy doom la, am na sax ñu faatu yëggugun ko, xam naa. Donc c'est foofu laay waxee.
Waaw, loolu lu am solo la. Boo ko xoolee, ñun suñu côté ministère de la Santé et l'action sociale, boobu ba léegi defe naa ñëpp déglu nañu ministre de la Santé li muy wax boobu ba léegi. Nekk corona bu mu tax ñu fàtte yeneen jàngoro yi. Te defe naa aussi njiitu réew mi loolu la moo ko taxoon a jóg bi muy wax nañu def ay plan de résilience économique. Aussi mu tourné ne nañ def relance économique ak yooyu yëpp. Ça veut dire que quelque part ñu ngi xam ni naam corona baa ngi fii te muy jàngoro bu doy waar, mais aussi warul tee nit ñi liggéey ci yeneen fànn yi. C'est vrai, li am temps yi ci géej gi, ñu ngi koy ñaawlu, di jaale ñi ci ñàkk seen bakkan, ñi ñàkk seen i doom ci mbir mi. Di ñaan ñëpp nag ñu delloo seen xel. Xool ni géej gi du moom mooy solution. Géej gi du moom mooy solution, mën nañ cee waxtaan, xool nu muy demee. Mais bref, Alaaji Assane, moo la waxee rek li ngay wax rek nu mu am solo. Ba tax na démb rek maa ngi woon ak ministre de la Santé, ñu ngi woon commune Biscuiterie ci Octobre rose. Ñu actuellement ñu ngi nii di dem ci foyer religieux yi pour wax ne corona mënul tere nit ñi def li war ci réew mi. War nañoo dox soxla yi sur le plan économique, sur le plan sanitaire, sur le plan social, sur le plan religieux, lépp war nañ ko def, mais bàyyi xel ci feebar bi, feebar boo xam ne doy na waar. Ba léegi amaguñu vaccin pour moom, ba léegi amaguñu garab pour moom. Te gis nañu actuellement li muy def bitim réew. Mun nañu citer cas France tey ji, wax ni nag vraiment laaj na aujourd'hui, quel que soit alpha, même bu ñu amee 6 cas, bu ñu amee 5 cas, bu ñu amee zéro cas, nañu continuer sàmmonte ak dégg.
Ci cas importé yi, gis nañu ay résultats. Est-ce que dafay tekki ni mesures yu ñu jël au niveau de l'AIBD mu ngi joxe résultat? Est-ce que si c'est le cas, duñ ko gën a yokk?
Waaw, cas importé, loolu mooy solution bi. Defe naa état résolution mu jël, résolution bu am solo la. Ne kenn dootul dugg suñu réew te indaaloo test bu négatif. Boo fi indee ñëw ci réew mi te amoo test wala nga positif, da nga dellu fa nga jógee, te compagnie bi moo koy jël en charge. Defe naa lu yooyu, c'est des mesures fortes à saluer. Mesures fortes à saluer parce que dinañ ñu dimbali tey cas importé wàññeeku wala mu dem ba jeex ci tag. Cas importé bu jeexee nag, mën nañoo xalaat ni ko.
Allo, Docteur Guèye dafa mel ni dafa nekk ci yoon wala bërëb beneen, moo tax téléphone bi xaw a naqaris lëf. Xam naa dinañ ko jëlaat mu tëj ginnaaw si. Bu dee professeur Daouda Ndiaye mu ngi ci jokkoo bi. Professeur, maa ngi lay ziar bu baax.
Ziar El Hadj Assane, maa ngi lay ziar, di la nuyu bu baax.
Jërëjëf Ndiaye.
Di nuyu mbokk auditeurs yëpp, di nuyu sa technicien ni nga ko cité léegi, ñoom Aliou, ñoom Ndiogou. Seen liggéey rafet na. Di nuyu également suñu mag, suñu xarit, docteur Ousmane Gueye. Bu ñëwee rek nga joxaat ko micro bi ñu continuer.
Jërëjëf docteur. Neen daal ak lu mën a xew, bu nu relâché bi, dama gis ne corona gi, bu ñu ko toppee ak yeneen yi nga xam ne ñooy xew ci jamono. D'ailleurs bi mujjee wadd mooy wàllu immigration clandestine, beneen ba ca topp mooy yenn gox yi, wàllu suuf ak coow yi, et cetera. Donc on a l'obligation de faire avec tout, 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 corona ak économique, leneen ak leneen, n'est-ce pas?
Tout à fait, El Hadj Assane, dëgg la, wax nga ko léegi. Donc comme yaa ñu koy fàttali rek, ñu ci profité jaale ñi fi génn, parce que ñu bëri wax nañ ko tey ci journaux yi. Mu lu ñuy masaw lool, di leen jaal ku ci nekk, di gën a laaj waxtaan ak xale yi rek. Nguur waxtaan ak ñoom, ñëpp waxtaan ak ñoom. Je pense que bu ñëpp waxtaanee, solution dina am. Comme ni nga ko waxee, effectivement, au delà même de am na effectivement problème yeneen ñu ngi ci dëkk bi, mais toujours est-il que aujourd'hui gëm naa ne li muy laaj vigilance daf ci am, parce que wax nga ko. Yàgg nañ ko wax. Boo xoolee yeneen maladies yi ñu ngi fi, ah. Mais j'avoue que comme man maa ngi ci système bi, gis naa ne effectivement depuis pas mal de temps quand même, au départ oui, c'est focalisation bi yëpp Covid bi la woon. Mais maintenant de plus en plus les programmes, les autres programmes ak yenn maladies yi ñu ngi déroulé. Et ça c'est extrêmement important, parce que sinon rek day nekk loo xam ne te après bu jeexee rek ñu reprendre à zéro. Wala yàq beaucoup de li effort yi ñu defoon yëpp mu yàqu. Bon, heureusement am ci donc.
Est-ce que hôpital yi, fréquentation bi mu ngi ñëwaat, nit ñaa ngi nangu ñimee ñëwaat?
Tout à fait, tout à fait. Maintenant, pas comme avant, hein, mais j'avoue que comme je dis, bu ñu jëlee repère comme période corona bi, ay mois de mars jëm avril, mai, boobu pratiquement ñëpp doon daw hôpitaux yi, ah, ñi fa doon ñëw daawul bëri. Mais léegi avec situation bi nu mu demee, maladie ñi ngi ñëwaat. Ñi ngi ñëwaat comme au départ, ah. Macha Allah, ñi ngi. Kenn ñaanu hôpital yi di fees, ah. Kenn ko ñaan, mais ñi ngi ñëw. Donc mooy aujourd'hui même ñoom xam nañu corona. Ñi ngi koy dund ak par rapport ak au système. Te ñi terewu leen maintenant ñuy faj yi, parce que boo xoolee li gënoon a sonal Sénégal, li gënoon a sonal àdduna mooy en réalité mooy ñi nga xam ne dañoo amoon benn comorbidité wala yenn mag yi. Te ñooñu probablement suivi amul woon wala daawuñu teel a ñëw hôpital parce que dañu ko ragal. Mais depuis pas mal de temps, résultat yooyu loolu ci la bokk. Docteur Ousmane mu koy wax très souvent, rapidité dem aux soins yi. Je pense que réglé na lu bare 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 ci sur ça. C'est pourquoi ñuy encourager ku ci nekk. Il a dit, ah, wax nañ ko comme ni ñu ko waxee, yàgg nañ ko waxtaane, corona bi jeexagu fi. Donc vigilance bi lay laaj fu mu toll nii. Mais ñu xool également, sóoraale également beaucoup plus aujourd'hui les autres pathologies, mais également les autres problèmes économiques par rapport ci dëkk bi. Je pense que c'est extrêmement important.
Oui, leneen li ñu jaaxal mooy dërkiisu coronavirus quand même, parce que yàgg na ca gisagunu bokk wala bokk yëgagunu ay avancées scientifiques par rapport à la lutte, wala mu ngi am avancées yi?
Ah, pour dire vrai, à la xam nga yàgg nañ ko wax. Gis nga, xam nga, parfois nit ñi en fait boo amul benn kii bi, c'est difficile, ah. Parce que science bi ñun ñu ci nekk xam na ne science gaawul noonu. Dès le début de l'épidémie waxoon nañu ne dinañ toog un an, un an et demi pour ñu mën a gis yenn lu wóor ci wàllu vaccin wala ay loo xam ne médicament boo xam ne leer na kii da koy rey, et cetera. Te loolu mën na bañ a am, ñaanuñu ko Yàlla, Alaaji Assane, parce que aussi booy wax ak nit su lay dëgg, da ngay wax ak ñoom loo xam ne mooy li dëgg. Il y a beaucoup d'efforts, gaa yaa ngi ciy liggéey suba, guddi ak ngoon. Am nañ ci yaakaar, am na des premiers résultats qui sortent par rapport à des études préliminaires sur beaucoup de choses. Mais am avant corona, ñun ñu liggéey ci santé yi, boo xoolee, El Hadj Assane, mais sibiru ba léegi amagul vaccin. Boo jëlee yu mel ni ay sida, même chose. Da ngay dañuy test lu bari bari. Donc oui, corona bi dërkis na. Mais pour ñun du loo xam ne dafa exceptionnel par rapport ak li ñu doon gis dans les grandes grandes épidémies yi.
Ok, du fi lu bees.
N'empêche est-il que corona li mu compliqué, li mu def, bëriwul jàngoro yu ko def, parce que dafa lëmbe àdduna. Très souvent da nga doon gis ay feebar yu nga xam ne Afrique rek lay nekk. Gis nañu le plus sibiru ngi fi. Gis nañu fi lu mel ni Ebola bi fi amoon, Afrique rek la nekkoon. Gisoon nañ fi ay temps ay SRAS yooyu ci bëri, ay H1N1 ci Chine la woon ak ci Europe. Mais tey dafa nekk pathologie boo nga xam en un temps record jot na fi faat bakkan yoo xam ne kenn.
Kenn xamul ni mu toll te mu jaxase économie bi lu bari bari. Loolu mooy particularité am bu ñu ko mën a comparer ak yeneen maladies yi, par rapport ak dëgër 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 gis dëgër bopp bi.
Du sa gravité quand même.
Tout à fait. Et puis xoolal, boo xoolee jamono ji, ñun ñi ngi sant Yàlla Afrique bu baax a baax a baax, di ko ñaan Yàlla mu gën a dolli, di ñaan également Yàlla mu dimbali yeneen continents yi, muy Europe, muy Amérique, muy Asie, muy ñeneen ñi. Parce que boo xoolee tey ñoom li ñuy dundaat fi mu toll nii, situation bi compliqué na.
Ah oui.
Ñu ngi yónnee di laaj wàllu. Et ça veut dire que c'est corona nekk na aujourd'hui jàngoro yu nga xam ne defe naa ne l'histoire retiendra corona.
Te ñoom bu ñu sonnee, ñun dañuy sonn, ndax ñun dañoo dépendre trop ci ñoom.
Exactement. Boo xoolee ñun, dama lay jox exemple à la Assane. Xam nga ku ci nekk mën nga ko natt sa bopp. Ñun si suñu recherche, lu ci bëri dafa xawoon a gàllankoor pour deux raisons. D'abord, ay réactifs yi ñu doon jëlee ak machines yi, Europe la doon jógee ak Amérique. Période boobu ñoom taluñu ñu, parce que ku ci nekk avant dana tal nga sa bopp, donc dañu doon focaliser seen réew. Bu loolu weesoo, même ñun suñu collaboration yu bëri, partenaires yu bëri, je pense que depuis 7 mois gisuñu leen. Très souvent téléphone la ñuy déggante. Donc lu ci bëri dafa ralentir. Te loolu moo xew ci yeneen secteurs yi. On peut en parler autant. Ñëpp xam nañ ne voyage amatul. Tukkikat yi nga xam ne ñooy liggéey ci dëkk bi par rapport ak économie, ñu def jaay, ñu jënd, et cetera, ñooñu dematuñu fenn. Donc impact bi, man ñaanu ma ko Yàlla, mais xam na après sax bu corona bi jeexalee ñu soog a xam nan la corona yàq.
Dëgg la, du lu ndaw daal.
Déedéet, te ñi ñaan Yàlla lu mel nii, lépp lu ñu mën a def pour xeex pour du am. Et c'est pourquoi je l'ai dit, dëkk bu ci nekk ci ñun am nga responsabilité face à l'histoire. Nga liggéey liggéey boo xam ne bul ne dëkk bari amatul. Comme pourquoi man aujourd'hui, on l'a toujours dit, lu mel ni Sénégal, bu ñu demee bañ ne corona bi jeex na fi zéro, loolu la ñu ñaan Yàlla. Bu ñu tax ñu téye, parce que ku ci nekk ci ñun, tant que y a pas d'éradication. Éradication bu mel ni mooy dëkk yëpp ci àdduna ak continent yi mu jeex fa takk. Mais tant que y a l'élimination, nga am benn dëkk boo xam ne frontière yi ci beneen dëkk yi am na ci. Donc on doit être très très vigilant et augmenter les mesures, ñu maintenir ko.
Surtout ça kon, parce que mbiram éradication, xam naa fi léegi ay weer ak i at la. Donc li fi des rek mooy mesure barrières yi, ñu dem ba mu doon laago ci ñun, maanaam ñu tàmm ko ba ni ngay xëyee sol say dàll rek, ngay xëy di sol sa masque ak a raxasu, bu ko defee continuer ak moom rek, bu sonnul bul sonn.
Et puis surtout que El Hadj Assane, loolu li ñu koy rappeler chaque jour. Mais loolu day nee naa, gis nga jàngoro yi ñoo bokk lu ñu duñu wut bokkuñu, mais dañu nduroo lu bari. Parce que masque bi du bu weesoo corona bi, mën na la aar ci yeneen poussière ak jàngoro yeneen nekk ci jaww ji yoo xam ne mu ngi ci dëkk bi, et cetera. Raxas loxo, y a toujours avant corona, ñun corona lañu gisee ñu après ñuy war raxas loxo, ñu koy wax ci kii. Mais très souvent am na beaucoup de maladies yoo nga xam ne on les appelle la maladie des mains sales, mooy jàngoro yoo xam ne loxo yu setul la. Bu ñu nee loxo yu setul nag, mooy am nga loo laal sa loxo wala am nga loo lekk, et cetera. Mu indil la ce qui fait que tey boo xoolee port de masque bi, bu au delà même li mu lay tere ngay nooy yenn yi, mais sa loxo bu setul, tu as de fortes chances pour que sa loxo du dugg sa gémmiñ.
Du laal sa wooy.
Parce que bac masque bi ngay takk li. Distance également, man dañuy doon tukki, gis nga Alaaji Assane, boo jëlee comme chinois, Chine dëkk ñi dëkk Chine. Très souvent ñoom, même bu dul corona, boo yàggee ku yàgg seetlu, boo xoolee seen aéroport yi, ku ci nekk yaa ngi sol sa masque. Parce que ñoom dañu yàgg dund feebar yu mel nii. À telle enseigne que ñoom laago la boo xam ne laago positif la ci ñoom. Parce que loolu lañ ñaan Yàlla. Te loo xam ne la tey, et puis on ne sait pas, jàngoro yi day ñëw tout le temps. Donc bu ñu defee prévention et puis def lu mel noonu, dina lëg la lu bari. L'exemple mooy joxe, boo joxee tey aéroport bi, moi on avait dit que gis nga li taxoon corona bi sonal ñu yu bari sax ñun. Ay ñi gënoon gaaw am maîtrise ci yu bari mooy dëkk yi nga xam dañoo dundoon ak ay yu mel ni ay Ebola. Amoon nañu expérience bu doy waar ci lu nga xam ne mooy les grandes épidémies ñu leen di vivre. Donc bi mu ñëwee, gis nga les contrôles des frontières là, moi je l'avais dit au départ bu ñuy commencé waxtaan yi. Gis nga bi Ebola amee Guinée, premier mois yi, gis nga mënoo dugg ci oto, mënoo jël avion Guinée Conakry wala Congo te amuloo fiche booy remplir bu leer nañ bu wane ne yow amuloo fenn foo jaar, foo xamoo amoon na Ebola ou pas. Aujourd'hui yaa ngi koy wax léegi, cas importé ñu ngi fi. Mais Sénégal am na expérience boo xam ne tey day tax lu bëri ñu mën ko contrôler par rapport au cas importé. Ñu doon mën a yàq au départ. Tey l'histoire a montré que am nañ ci expérience ba nga xam ne lu bëri dootuñu rëcc.
Dëgg la, maanaam enseignement yi daal bari na, macha Allah, donte loraange itam bari na, mais liñ ciy tiire incha Allah ëllëg dina bari.
Exactement, en termes d'expérience. C'est pourquoi moi je dis, gis nga yu mel nii, lëkkaloo la war a am ci at dëkk yëpp pour que ñëpp bokk à partage expérience en matière de santé. Mais même au-delà de santé. Ku ci nekk tey yaa ngi xool nooy lijjantee pour sa économie dox wala sa leneen dox. Je pense que partage yooyu dañ ko war a gën a encourager, gën ko favoriser. Pourquoi?
Parce que bu ñu ñëwee, par exemple, bu ñu xoolee xale yi di dem ci gaal yi, ñun ñi nga xam ne yàgg nañ tukki wala ñu nekk, c'est vrai que c'est difficile. Nga ne nit ki boo demee doo fekk dara et cetera, wala lii ak lii, c'est compliqué. Mais nit ñi nekk te Sénégalais yi nekk aujourd'hui bitim réew, moi je pense que c'est l'occasion ñoom ñu am lu ñuy dund, ñu wax ak xale yi. Du ñàkk ñoo xam ne nag bu ñu sañoon ñëpp dem. Mais am na ñoo xam ne ñu ngi dund expérience yoo xam ne peut-être que ñooñu bu ñu leen permettre, dañ na xale bi xoolal lii moo fi nekk ak lële. Ngeen xool, ngeen comparé. Bu ngeen comparé, di ngeen xam ne peut-être, parce que bakken moom lépp lu koy lor rek, bu dee nguur gi la, war na ci fexe nu mu ko xeexee. Bu dee parents yi, war nañ xeex nu mu ko xeexee. Bu dee xale yi, ñu waxtaan ak ñoom. Donc il faut que les trois acteurs, état, parents ak jeunesse bi, ñu waxtaan par rapport à situation. Parce que ñaanu Yàlla corona boo xam ne la bu weesoo leneen loo xam ne tey vraiment du neex kenn te gënuluñ Sénégal yi.
Dëgg la, jërëjëf, jërëjëf professeur.
Jërëjëf El Hadj Assane.
Ñu ngi lay gërëm.
Sant di la gërëm.
Ñu ngi lay gërëmati Ndiaye, di la sant bu baax. C'est important ni mu ko waxee, di waxtaan, di yëgoo, maanaam yeete gi dafay am solo, fexe ba débat yi ci réew mi ak waxtaan yi ak ñi war a wax ak ñi xam, ñi am expérience yi, les experts di gën di àddu. Bu ko defee leerange di lumière day gën. Sëñ Gueye dafa ñëwaat, docteur Ousmane.
Waaw, El Hadj Assane.
Ñu ngi waxtaan sànq ci wàllu nécessité partenariat, yëgoo, dialogue. Xam naa sax yéen a nga ca, mais fi yëf yi toll nii, est-ce que ñu ngi koy lawal, ñu ngi koy gën a yaatal ba nit ñi bañ am impression ni xeex bi daal, quartier général bi naam xëy na bu ko nekkee sur le plan officiel ci ministère de la santé rek la war a jógee? Yëf yi def naa ëpp na seeni loxo de.
Waaw, ñëpp ci bokk. Gis nga El Hadj Assane, pour vous dire que actuellement chaque lundi, comité national de gestion des épidémies mu ngi réuni. Arrêté gu. Arrêté wu. Te comité boobu dafay comité multisectoriel. Donc banqaas yëpp a ci bokk. Boo ko jëlee rek, dafay mel ni conseil des ministres rek. Ministère yëpp ay yónnee ay ndaw foofu. Ñu ñëw teewee comité boobu.
Très bien.
Waxtaan, xool nan la ñuy def pour continuer, nan la ñuy def pour contenir feebar bi. Defe naa loolu lu am solo la. Mooy li ngay wax noonu rek. Multisectoriel dafa am solo. Parce que mbir mi du ministère de la santé rek. Ministère environnement ngi ci, intérieur mu ngi ci, bref, état Sénégal yëpp ci bokk. Donc loolu vraiment dañu koy rafetlu. Ala Assane, dama bëgg a dellu soit rek tuuti li professeur Dara Ndiaye wax, di rafetlu vraiment explication bi maire yi muy joxe. Parce que corona, c'est vrai, même ñun bu wax naa ko, bu ñu amoon tey zéro cas, du tax ñu teggi suñu tànk. Il faut ñu continuer être vigilant. Ñu continuer ak dispositif bi, même bu fekkee dañuy alléger dispositif bi, mais dina am dispositif de veille ak alerte bu fi nekk. Defe naa loolu dafa am solo te Sénégalais yi vraiment war nañu tey ji jàng lu bëre ci corona bi. Wax nañ ko, maladie mains sales yi, maanaam raxasu, il faudrait que ñu boole ko ci suñu dundin tous les jours. War nit war na ko mën a def. Takk masque warul jëm tout simplement ci Covid 19 bi. Takk masque mën nañoo dimbali ci feebar yu bare.
Mais raxasu yi, nga baal ma doom baay, est-ce que waruñ ko systématiser, maanaam ci bërëb yi di am ay machine raxasukaay, mu bañ a doon rek ci jamonoy corona gi? Donc de façon systématique war nañ ko continuer ba ci ni ñu koy waxee ci mbalit mi, naan nit ñi bu leen tuur mbalit ca gisul fu ñu ko tuuree aussi. Donc ci gis nañ ni côté boobu UCG def na ci ay jéego yu am solo ci wàllu pulli mbalit yi, raxasu bala nga ko def nga gis ndox ak machine raxasu. Kon il faut systématiser tout ça au niveau des places publiques.
Tout à fait. Boo xoolee temps yi, politique ministère de la santé et de l'action sociale, dafa naa suñu ministre moo ñu ko imposé. Bu ñu amee vraiment dispositif, nañ ko mettre partout dans ce pays. Ci artères yi, ci structures yi, muy structure sanitaire, muy structure non sanitaire, dispositif lavage des mains war nañ ko wasaare ci dëkk bi. Donc ñuy ñaan ñëpp, muy bonne volonté, muy état, ñëpp ñu def seen loxo ba foo dem fu ne am fa dispositif lavage des mains. Lavage des mains dinañu aar ci lu bare bare bare, du jëmul ci Covid 19 rek. Mais li ñuy wax, lépp loo xam ni maladie des mains sales la, lavage des mains mën nañ ci dimbali. Naan loolu politique boo xam ne dañu koy lawal, dañu ko arrêté. Et commencé nañ ko depuis Covid bi commencé ba léegi, ñu ngi koy continuer. Hier rek, ministre de la santé jox na une dizaine de mosquées ci côté Biscuiterie ay dispositifs de lavage des mains. Defe naa yooyu c'est des initiatives à saluer et à encourager, de continuer di ko def pour mu aar ñu vraiment ci yenn jàngoro yi. Lu loo xam ne sax du Covid 19.
Très bien. Souvent on parle d'économie naam, de développement également, mais askan wu wérul mënut a ànd ak développement. Est-ce que tey jii wala boog amuloo xayma yi war, on est une population malade ou saine?
Population malade, non.
En tout cas hôpital yi bari na malade de. Boo ci amee malade wala yow nga dem di faju, da ngay defa ni ñëpp a feebar Sénégal.
Waaw, xam nga hôpital moom, macha Allah, kenn bu ñu toogee ba gisuñu malade te dañoo war a tiit, parce que maladie yemul rek ci maladie infectieuse. Xam nga maladie chronique yaa ngi fi. Mooy maanaam tension, hypertension artérielle, mooy naan ay diabète, asthme ak yooyu yëpp ñu ngi fi. Te ay nit ñoo xam ne waruñoo gëj hôpital, ñooñu war nañu dem souvent contrôler seen bopp. Defe naa lu am solo la.
Non, bari bari waay gi kay laay wax, bari waay gi laay wax.
Waaw, non, war nañoo sant Yàlla, wax dëgg Yàlla. Aw statistique yi mën a jox léegi léegi nii. Mais du ñàkk ci yeneen émission mun naa la jox statistique. Mais Sénégal vraiment def na jéego bu mag pour wàññi vraiment yenn fréquence ci feebar yi. Maanaam nit ñi am feebar yi, vraiment c'est jéego yu am solo.
Très bien.
Lu jëm ci hypertension artérielle, ñu ngi koy contrôler correctement avec nos médecins généralistes, muy médecin cardiologue yi. Muy da ngay xool rek cancer bi tey jii, naam bare na fu ne, àdduna gi yëpp am na. Mais aussi gis nañu au Sénégal jéego yi ñu def ci prise en charge de cancer. Pour vous dire que vraiment ci côté médical, macha Allah, alhamdulilah, ñu ngi góorgóorlu. Te vraiment ce qui mooy le plan d'investissement dañuy président wax ni boo xam ne ça fera plus de 507 milliards. Nga xam ne loolu yëpp pour lan la? Renforcer le système de santé, que ça soit un système de santé résilient. Li ñuy wax système de résilient mooy système de santé bu robuste, bu am doole, bu mën na jàmmaar lool bépp jàngoro bu dugg ci dëkk bi.
Am na
Parce que du bay en charge, du bay ressources humaines yi da ciy bokk, du bay équipement bi da ciy bokk, du bay prévention da ciy bokk. Donc muy vraiment loo xam ne Bu ñu ci Yàlla yóbboo ci jàmm, vraiment Sénégal dina ci am ndam.
Très bien. Incha Allah. Nga baal ma rek, laaj bu mujj balaa ñu lay baax nga dellu ci yitte yi, mooy wàllu fi nu toll ak jàngoro ji. Est-ce que mënuñu jiital réalisme, maanaam du sax nit ñi baleen ñu def leen neex, waaye xaw leen faa fekk ak mesures yi? Xale yaa ngi football ci mbedd yi weekend bi démb, boo génnee fii Ndakaaru gis corniche bi ni mel, au lieu maintenant wut ay yat di leen dóor, nga fekk leen faa ki masque ki raxasu. Xëy na gàmmu yi noonu ak xew yi noonu. Dafa naan daal léegi xaw a réaliste moo gën di jàmmaarloog nit ñi di perdre assez de temps.
Tout à fait. Gis nga li waroon sax ma amoon coupure ci yoon lañu nekk nii ànd ak ministre de la santé di dem nii Kaolack, war a ci jógee demaat Sénégal, Ndiassane ak yooyu. Képp koo xam ne dana am gàmm, yóbbul leen jumtukaay. Vraiment waxtaan ak ñoom. Et te service national éducation information sur la santé, pour la santé, ministre yebal na leen depuis tey ce matin. Danañ def tous ces foyers religieux, def 4 jours pour def ay sensibilisation. Defe naa loolu moo am solo. Tey jii bu ñu duñu mën a wax ni du bu leen def nii, bu leen def lii, mais li ñu war a mën a wax rek mooy def leen lii, mais ànd leen ak geste barrière yi. Et en plus de cela, dimbal leen ci geste barrière yi. Moo tax ñu ànd ak ministre fi mu ne nii am une délégation war a yóbbu ay jumtukaay, dimbali les familles religieuses là pour ñu mën a def seen i gàmmu dans de très bonnes conditions. Ñaan Yàlla, Yàlla suturaal ñu.
Amiin.
Sàmm ñu vraiment ba jàngoro bi jóge fii ci jàmm. Ñëpp ñuy dem gàmmu, ñu dem ci jàmm, ñibbi ci jàmm.
Amiin yaa rabbi. Jërëjëf docteur Ousmane Gueye, jërëjëf. Di leen encourager encore une fois, tout le personnel médical surtout. Naka noonu askanu Sénégal, ndax 7 jàpp 8 weer wala 6 yàgg na lool quand même ci secteur bu ca ne nag ak jafe-jafeem. Du ñàkk rek xëy na ñu gën di ko waxtaanee ci pàcc bu ca ne ak di xool lu ca mën a doon saafara saafara nëgëndiku lay doon fi léegi corona di bawoo ci àddina. Ñu ngi leen di dellu di gërëm mbokk yi, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Ci kanam tuuti ñu ubbi antenne bi, di leen leeral rek ci wàllu jokkoo bi. Am na ci ay lu ci xajamas lëf fan yi, waaye Aliou Maysa ngi ci ak toute l'équipe. Bu yëf yi gënee leer rek, ligne serveur vocal bi, dégg bi dina gën a neex. Mais en attendant, bu fekkee ni am na lu ci am ci wàllu dagg-dagg kii xajam, ngeen jéggal ñu ko rek, yàggatul.
Ni bés besooy bés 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 seetlu naa ko. Lu may yokk di la doole gis ko waay set setooy ni set set ci sa bureau, ni set set ci sa yaama, ni set set ci sa waxoo, ni set.
88 628 14 14 wala ñi mën a jaare ci 33 849 16 40. RFM, asalaamaaleykum. Ah, ok.
Setooy set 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 seetlu naa la.
Salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam.
Waaw, Alaaji Assane.
Kooku?
Sa xarit Daouda Sow Ngirène.
Ah, Daouda, Daouda, maa ngi lay ziar waay.
Waaw, maa ngi lay ziar sama xarit.
Naka waa Njàmbur yëpp?
Ñëpp ñu ngi ci jàmm, Alaaji.
Alhamdulilah.
Alaaji, nekkal ci jàmm.
Ah, jërëjëf Sow, jërëjëf, ñu bokk.
Yal na Yàlla defal la jàmm ak xaalis ak tawfeex.
Ah, amiin waay, ñu bokk.
Defal wér gi yaram ak DC kër gi yëpp daal.
Amiin, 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 ñu bokk lépp waay.
Yal na Yàlla yokk seen mën-mën daal.
Amiin, amiin Daouda.
Kontaan naa bu baax a baax.
Ah, jërëjëf.
Émission bi moom, xam nga yow ku mel ni yow. Li nga def ci corona bi, Yàlla na ko suñu borom def ci sa téereb jëf rek.
Amiin, amiin yaa rabbi.
Ndax wax dëgg Yàlla jàppale nga askan bi. Ñu bari ci dañu yooy roy ci yow.
Alhamdulilah.
Yow daal bu noppi rek, ndax boo dee wax, ñu bari boo waxee rek li ngay wax dañu koy def. Ci man mii la jëkk nekk, man mii. Waaw.
Jërëjëf, jërëjëf.
Man moom maa jëkk a soppee.
Yow sama xarit nga.
Depuis Walfadjri.
Ndeysaan, jërëjëf.
Samedi bi nga bàyyee Walfadjri, samedi bi nga mujj a def journal foofu. Ker dama am lu ma naqari trop. Man saa waay dootuma ko déggati, waaye Yàlla baax ndek Yàlla day gën a yaatal.
Jërëjëf Daouda.
Kontaan naa bu baax a baax daal. Ah, Alaaji.
Da nga fàttali lu yàgg rek moo tax. Wallaay, maa ngi lay gërëm bu baax, jërëjëf.
Wallaay, jërëjëf, ay ñàkkal jàmm.
Merci Alaaji Daouda.
Jërëjëf, jërëjëf.
Aliou Ba. Aliou moom fu la bàyyi ñëw fii, Aliou Ba. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sëñ bi.
Waaw, ñu ngi ziar.
Yàlla na Yàlla nangu ziar.
Kay tey.
Alhamdulilah.
Man maa ngi tudd As Lo.
Waaw, sëñ As.
Di wootee Mbos.
Mbos, waa kay.
Waaw, ñoo ngi leen ziar bu wér.
Ñu ngi ziar, di ziar waa Mbos yëpp.
Waaw, ñu ngi fi, ñu ngi leen di bëggee bu baax.
Alhamdulilah.
Dëgg Yàlla, ñun amuñu lu dul RFM.
Jërëjëf waay.
Surtout yow moom dañ lay ñaanal.
Amiin, ñu bokk lépp, As.
Waaw, yàgg nañ laa bëgg jot te mu jafe trop. Waaye xëy na tey la ko Yàlla dogal, parce que c'est la première fois ñu woote RFM.
Dëgg la, jërëjëf.
Waaye dañ koy sagoo bu baax.
Alhamdulilah.
Di la ñaanal bu baax ci taxaw bi nga taxaw sénégalais ci feebar bi.
Ah, jërëjëf waay, jërëjëf.
Dëgg Yàlla, Sénégal yëpp amee nañ la njukkal.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Loolu laa ni woon man fu ma la mën a fexe ba jot la rek ba wax la ko, dinaa la ko wax.
Jërëjëf waay As, jërëjëf.
Parce que ñëpp kontaan nañ ci yow.
Alhamdulilah loo, jërëjëf.
Macha Allah, ñoo ngi lay ñaanal bu baax a baax.
Yàlla nañ ko Yàlla boole.
Amiin, incha Allah, defal ñu jàmm, ñu dem ba am zéro cas.
Surtout jàmm ji, jërëjëf. Di ngeen ko am, di ngeen ko am incha Allah.
Waaw, ñun waa Mbos daal kontaan nañ ci yow bu baax.
Jërëjëf As.
Incha Allah, di lay béggee bu baax.
Merci, jërëjëf, kontaan Waaw, bul coupé kon ah.
Ndax mënoon nañoo am sa numéro? Waaw, incha Allah.
Waaw, bul coupé. Aliou mu ngoog, mu garder ligne bi rek, mu jox ko numéro bi, 88 628 14 14. Ñuy gërëm ñëpp, di leen ñaanal jàmm. Antenne baa ngoog, mbokk yi, lu ngeen ci mën a waxtaanee rek, mbas meeg waaye réew meeg njariñam, ndax ak pencoo la rek quoi. Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Alaaji Assane, ñu
Ñu ngi delloo ziar bu baax, Boubacar.
Mbaa yaa ngi am jàmm bu baax a baax?
Waa, alhamdulilah.
Yàlla gën a dellu jàmm.
Amiin, ñu bokk lépp.
Alaaji Assane, lu nga def si corona bi, Yàlla na la sunu borom jàppale fi si weeru mag gàmm gi ñu nekk nii ak si burdu bi ñu nekk nii.
Amiin, amiin, ñu bokk lépp.
Soo gisee ñun ñu lay wax loolu, sa rajo bi ñu fa nekk ñëpp, ñoom Barthélémy, ñoom ñëpp. Liggéey si askan bi moo rafet.
Dëgg la.
Ñoo ngi nag di jaale ñi nga xamante ne ñoo génn àdduna si li nga xamante ne mooy ñuy dem Barça. Waaye ñooñu di dem Barça, damaa ngi xamal ndaw lañ si nga xamante ne ñu ngi am ndaw, parce que ñun ndaw ñi ñoo mën a wax ak ndaw. Alaaji Assane, maa ngi ñaan su fekkee ne gouvernement bi ñu ngi may dégg, kilifa yaa ngi may dégg, Alaaji Assane, yow soo journaliste yi nekk si rajo bi tey jii, su fekkee mobilisation tey jii, ñu jox leen moyens yi, ngeen dugg wàcce ak askan bi, parce que donte rajo la ngeen di dégloo, mais suñu jàkkaarloo ak yéen maanaam.
Boubacar, ñu ngi jéggalu vraiment, dafa mel ni tey moom dégg-dégg bi neexul. Ñu jéem rek ak yenn ci auditeur, 88 628 14 14 wala 33 849 16 40.
Ni bés dina ñëw, musicien wër àdduna, musique soxlawul frontière, ni bés bésooy bés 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 bés.
Asalaamaaleykum.
Allo.
Allo, El Hadj Assane.
Waaw, sëñ bi.
Maa ngi lay ziar, man la Pape Fall.
Pape Fall, ñu ngi lay ziar bu baax.
Dama bëgg nga déglu ma tuuti rek. Ni ñuy musloo si seytaane, noonu la coronavirus di musloo si yow.
Waay déet waay.
Non, waxuma ko pour lu la neex. Dama ko wax parce que dama ko gëm. Dama seetaan, dama lay déglu chaque jour, dama lay déglu. Depuis seen édition spéciale yaag Souleymane Niang ba léegi nii, chaque jour dama lay déglu ba ak docteur Aloyse ni ngeen leen posé ay questions, ni leen doon ñaax. Population bi amee na la njukkal.
Jërëjëf Fall.
Yaa ngi si yoon bi. Kenn amul sa fay nag.
Alhamdulilah.
Yàlla rek moo am sa fay, Yàlla na Yàlla fay la sa fay.
Amin, amin.
Si sa sérieux, sa honnêteté ak si sa vraiment, Yàlla fal la cat.
Amin, amin Fall.
Benn jour laa la mës a rencontré. Jox la sama loxo, nuyu la. Ne la sopp la moo tax ma wàcc ñëw jox la sama loxo.
Dëgg la.
Ni ngay ñaaxee nit ñi nag. Alaaji Assane, bul bàyyi. Melal ni tey la corona gën a bëri ci Sénégal.
Incha Allah.
Parce que ñun lu ñu xam, ñun xamuñu ne lu ñu xam rek mooy affaire bi ñu fi jóge, nañ def ni tey boo génnee ci mbedd mi, di nga gis ne y a un manque de sérieux notoire. Moo tax ma ne bul nit ñi nañ gëm ne ba léegi mi ngi fi.
Dëgg la.
Alaaji Assane, bul découragé, bul wàññi virgule ci li nga doon wax.
Incha Allah.
Li ngeen doon ñaax aussi mooy médecins yi ak képp ki nga xam ne mi ngi doon wax.
Oui.
Continuer ci voie boobu.
Ok.
Man loolu rek laa lay ñaan.
Dëgg la, ñu gën a yaatal échantillon bi waay.
Vraiment, Yàlla may la ndam. Yàlla may na ñëpp nag.
Amin waay.
Peut-être que bëgguma téye ligne bi. Di remercier aussi Ndoye Bane, parce que mu ngi def liggéey bu am solo.
Dëgg la, dëgg la.
Ci lépp nag.
Oui.
Dafa xat moo tax.
Yeete gi surtout way. Ndoye Bane jàmbaar la.
Ndoye Bane, lu si nekk gis nga problème mu immigration bi la ñu. Ndoye Bane ba mu ko waxee yàgg.
Dëgg la, dëgg la.
Problème yu bëri. Ndoye Bane da koy wax mel ni ñu duñ ko déglu. Amul kenn koy déglu ah. Te pourtant dañuy yaakaar ne ay kaf la. Mais da koy yàgg wax.
Justement.
Immigration bi muy wax lii bi boobu kenn waxu ko. Immigration bi muy wax naan que ne nit ñaa ngi dem di dem fii si géeju Mbuur bi di def ay enquête.
Oui.
Di ko wax fii, kenn waxu ko.
Dëgg la, dëgg la.
Mais ñu mel noonu day laaj ministère de l'Intérieur woo leen. Parce que ce sont des journalistes d'investigation. Bu ñu leen xeeb liggéey bu ñuy liggéey, liggéey bu am solo. Yàlla defal leen ndam yéen ñëpp.
Amin, amin Fall, ju bokk.
Fu may mujjee rek mooy leen ma bëgg am sa numéro.
Waaw, da ngay garder ligne bi incha Allah, bul coupé. Bul coupé, bu ko defee gars yi jox la ko. Pape Fall, maa ngi lay gërëm bu baax vraiment ci wax ju rafet ji. Am na solo li mu doon wax ne looy wax nit ñi foog ne ay kaf la, mais je pense que rigueur boobu ñu manqué ci fépp ci Sénégal, je suis désolé de le dire comme ça, ci liggéey beeg lépp nag, nit ñi moom ils se contentent du peu. Ci Sénégal mën na def ay milliers de jéego, mais bu ñu defee ñaari jéego rek ne mbàpp toog. Waaw, wala ngay kii def lu baax ñu découragé la ba nga faf tegaat lépp ci suuf. Waaw, am na ñu dañoo buñ sañoon ñëpp mel ni ñoom gaa dara du baax, lépp jaxasoo, lépp nekk dans la confusion. Mais loolu arrangé wul Sénégal ak ku mën a arrangé nag yow say mbiri bopp la. Mais li arrangé Sénégal lu leer la, lu ànd ak rigueur, lu ànd ak développement ba nit ñi coono gii nu nekkee. Waaw, wax dëgg Yàlla, réew moo xam ne boo xëyee di dang-dangi pour taal añ, boo paree dang-dangeeti pour taal reer, boo reeree ne dootoo tal dara, nelaw parce que di nga sonn. Kooku ku leen génnewul ci loolu di indi yeneen i débat, yow lu leen rey ca nga. Waaw, 88 628 14 14 wala 33 849 16 40. Asalaamaaleykum.
Allo, maaleykum salaam Assane Gueye, na ngeen def?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax, sëñ bi.
Yàlla xel dool bi, man la Mounda Diop.
Monsieur Dioum.
Mounda Diop Mbos.
Mounda Diop Mbos, ñu ngi lay ziar bu baax, Diop.
Waaw, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di nuyu sa technicien bi nga àndal.
Jërëjëf.
Waaye tamit di nuyu Sénégal yi nga xamante ne ñu ngi teewlu di déglu RFM. Di kontaan ci liggéey bi ngeen di def, am na solo.
Jërëjëf.
Waaye nag mbas mi, man li ma ciy faral di wax rek, saytaane la. Parce que saytaane moo lëmbee àddina. Tey nag man li ma ciy faral di wax saa su nekk, kilifa diine yeeg kilifa aada yi nañu gën a wàccee di ñaan ci Yàlla. Ba saytaane ji nga xamante ne si moo dugg di lëmbee àddina bi mu jeex fépp. Loolu rek laa ci doon wax, maa ngi sant di leen gërëm.
Am na solo Diop, jërëjëf, jërëjëf, ñu nuyu waa Mboos yëpp. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Bisimilah sëñ bi.
Alaaji Asan.
Waaw.
Ñu ngi lay ziar bu baax.
Yàlla na Yàlla nangu ziar.
Sidi Kane la, Touba Xayra.
Ah, sëñ Kan, bisimilah.
Ñu ngi lay ziar bu baax Guèye, di rafetlu waxtaan wi.
Jërëjëf, jërëjëf Kan.
Macha Allah, comme ni ko ñu bari wax, ñu ngi lay topp depuis booba.
Amin, jërëjëf, ñu bokk.
Vraiment di rafetlu bu baax.
Jërëjëf.
Taxawaay bi ak teggin yi, macha Allah.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ay ndaw lañ waaye kontaan nañ ci yow trop. Macha Allah, ni nga respecté kilifa yi ak teggin yi ak yar bi ak lépp daal, macha Allah.
Mooy fondement bi. Teggin Mooy fondement lépp ak loo mën a xalaat nag, parce que réew mi ñëpp a ko bokk, waaye Na ko na teggin lal lépp ni ko Cheikhul Khadim di waxee, comme yaa ngi Touba xëy
Vraiment vrai. Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Moo waral ñu am mbégte. Maanaam ñu méngoog am njàngale ma ngi demee noonu, moo waral ñu kontaan ci lool.
Alhamdulilah.
Waaw, rakk ku ñuy wax Magay Gay laa, maa ngi fii ci xayra.
Ah d'accord, dëgg la Guèye.
Mas nga ko invité ay maintes fois.
Waaw, Magay Guèye, waaw, ku am maanaam.
Maa ngi nii ci këram, waaw, ñu ngi rafetlu bu baax waxtaan bi vraiment.
Jërëjëf kan.
Jërëjëf El Hadj Assane.
Ñu ngi lay gërëm bu baax.
Barakala, yàlla na Yàlla barkeel liggéey bi yëpp te aar la vraiment.
Amiin, amiin, ñu bokk lépp, ñu ngi ziar.
Maa ngi nuyu Babacar sa xarit.
Sëñ Fall.
Babacar Fall.
Sëñ Fall dafa léej de.
Ëpp naa de.
Sëñ Fall daal mu ngoog rek.
Baax na, jërëjëf.
Mais merci, merci. Ñu ziar waa Touba Xayra, waa Touba yëpp. Ziar kilifa gu tedd gi, ziar waa Mbacke, rawatina RFM Mbacke ak Jo Diop ak toute son équipe. Di leen gërëmati rek ci li nga xamante ni mooy màggal geeg dalal gi. Fàttewuma madame Mbaye nag la Bawol, Aliou ak toute son équipe et son personnel. Asalaamualeykum.
Allo.
Waaw, sëñ bi.
Waaw, El Hadj Assane.
Waaw.
Kii de Ibra Fall lañ koy wax, Ziguinchor.
Ah, sëñ Fall, ñu ngi lay ziar.
Maa ngi lay ziar wér a wér, di la bëggee.
Jërëjëf waay.
Man maa ngi dëkk Thion, dëkku Maodo Fall.
Waaw, sëñ Maodo moom damaa bàyyi léegi.
Maodo dama koy soññ naan ko da ngaa gëj dugg ci El Hadj Assane.
Ba courant ba ñëwee laa ko gëj a dégg.
Waaye déet, waaye Maodo warul def loolu de.
Wax naa ci courant ba ñu xëcc ko daal.
Waaye vraiment ñu ngi la ciy félicité bu baax rek, kontaan nañ ci léegi, wax dëgg Yàlla courant bi moom macha Allah.
Ah, léegi daal coon kon leer na.
Coon leer na nañu kay.
Ndeysaan, alhamdulilah.
Foofu moom Maodo moo koy woowee Petit Paris quoi.
Ndeysaan.
Abdou Diouf Diagne boobu Tëngéej ñoo bokk dëkk.
Abdou Diouf, waaw, ku baax.
RFM Tëngéej.
Ndeysaan.
Ñoo bokk dëkk, vraiment RFM suñu fierté la.
Mais jërëjëf Ibra.
Dañ ko yàgg di bëgg, di yàgg ci déglu, léegi suñ doomu dëkk wëlbati ko di fa liggéeyee.
Ah, kon moom gënal jàpp rek.
Vraiment ci lañ bokk, wax dëgg Yàlla, man moom RFM suba ngoon guddee bëccëg moom lay déglu.
Alhamdulilah.
Di la ñaanal rek Yàlla guddal fan wi.
Amiin, di bokk lépp.
Gën a wéral baat bi, di ñaan tamit mbas mi di coronavirus, Yàlla na ko Yàlla jëlee ci réew mi.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla dem bañ nekk zéro cas. Vraiment yow moom dégg nga ci lu ne, gis nga ci lu nekk ci teew ci pour xeex bi rek, rien que pour feebar bi jóge fi quoi.
Yàlla mën na lu ne, Yàlla mën na lu ne.
Vraiment des fois dama lay déglu sax, dama lay yërëm quoi, critique yi ak lu di dugg ci Facebook bi, gars yi commentaire lu ne lañ lay wax.
Am man nag sama chance mooy du ma ca dugg.
Ah.
Man daal li ma war a wax naa ko wax fii rek dem tëdd, xam naa duñ ma dab, ñi ma wun ma kar nag, dañuy wax rek, gars yi seen plume la ñu yor rek.
Waaw, des fois daal ma gis gars yi poste benn photo, gars yi di commentaire di ma ne Alaaji Assane moom dégluwul loolu defe naa.
Sekkee nag njaween la rek, mais man comme du ma ca dugg daal, maa ngi sant Yàlla.
Mais ñu ngi kontaan bu baax a baax waaye El Hadj Assane, jërëjëf.
Yàlla kontaan Ibra, ñu ngi lay gërëm.
Yàgg naa di bëgg a dugg rek, mais tey la ko Yàlla dogal.
Merci, ñu ngi ziar waa Ziguinchor yëpp. Ak Lamine Ba mi nu fa toogal. 88 628 14 14 wala 33 849 16 40. Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar sëñ bi.
El Hadj Assane, ñu ngi ziar.
Yàlla na Yàlla nangu ziar.
Alhamdulilah, Modou Babou, Baba Garage.
Modou Babou, Baba Garage, ñu ngi lay ziar Modou.
Waaw, naka yitte yi?
Non, Baba Garage nag moom.
Waaw.
Affaire bi teg nañ ko ci table léegi, ministre yeeg ñëpp yëg nañ li fa xew de, léegi nañ wax corona bi.
Waaw, non, looloo tax kay ñu lay woo pour sant la, gërëm la.
Jërëjëf.
Comme li ci matoon a wax yëpp mën na ni wax nga ko.
Léegi de amul kenn ku am lay ne dégguma ko wala xawma ni tali Baba Garage yi yàqu na ak yooyu.
Voilà. Looloo tax nag ñu bañ li nga wax waa yooyu. Bu sottee nga wax ñu ko.
Incha Allah.
Ñu ni nan la woo, sant la, gërëm la.
Waaw, jërëjëf, yéen bàyyeegu leen ma.
Waaw, rafetlu sa taxawaay bu baax a baax a baax.
Mais jërëjëf, jërëjëf.
Wax dëgg Yàlla, waa Baba Garage ak Dinguiraye ak Koul ak Kër Samba ak ñëpp kontaan nañ sa taxawaay.
Ndeysaan, alhamdulilah.
Waaw, ni réew mi kontaane si yow daal. Ñooñu ñu ko raw lan kontaane, parce que da nga leen a beral loxo lan mën a wax.
Déet, loolu mooy njëriñu rajo, rajo moom pour askan wi la.
Jërëjëf, jërëjëf El Hadj Assane.
Jërëjëf Babou, jërëjëf.
Loolu rek moo tax ma ne naa la woo, sant la, gërëm la.
Mais kontaan naa, waaw góor, yokk day yokk suñu njàmbaar, jërëjëf.
Jërëjëf.
Ñu koy gërëm waa Baba Garage yooyu nga xamante ni dañuy woote ci rajo bi di wax seen soxla. Rajo nag daa bari fànn, wàllu bégalaate, wàllu yeete, wàllu jàngale. Kon pàcc yooyu yëpp bu ñu ko matee rek dañuy sant suñu borom. 88 628 14 14. Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar sëñ bi.
Seydina Assane, ñu ngi lay ziar bu wér.
Yàlla yàlla nangu ziar.
Ñun waa Njaareem rek ñi ci tànqoox yi.
Waa fan?
Waaw, ñu ngi mi ngi tane nag, mi ngi tane ndax waa jàng ci am solo, waaye dama bëgg ñu ñi ko moom wala état bi wala maire wala préfet wala ñi fi am doole ñu jàppale ñu ci mbaaxoox yi. Dañuy dugg ci jumaa yi di dugg ci.
Ah, ñu ngi koy jéggalu de, dafa mel dafa rocceeku.
Mbaam xuuxu njaareem yi la doon wax. Man nag mbaam xuuxu njaareem yi, foog naa ni nag Aliou, il faut ñu dem ba njaareem xool loolu, ànd ak jaar ci Babacar Diouf, jël ko, ñu def fa reportage et puis ñu wax ak kilifa, les autorités locales, ñu wax qu'est-ce qui se passe vraiment avec ces mbaam xuux là.
Set si sa xolo ni set setooy seet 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 seetlu naa la ah. Ni bés dina ñëw musicien wër àdduna, musique soxlawul frontière, ni bés.
Jërëjëf Aliou. Xam na Abdou Karim Fofana daa yëgul njaareem, ndax moom fii bi nag yi jaaxale Ndakaaru, ñu naan nag yi néeg da ku ko laal dañ lay kort ak yanu nag yëpp dugal ci woto yóbbu fourrière. Kon Abdou Karim Fofana bu yóbboo mu yegg ba njaareem, xëy na mu wutal gaa yi solution, ndax gaa yi danañ daal ñu ngi ci sëg yi, ñu ngi fu ne. Tawat gi dafay revenir souvent ci antenne RFM. 88 628 14 14. Asalaamaaleykum.
Salaam wa rahmatulah.
Ñu ngi lay ziar, sëñ bi.
Alaaji Assane, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay yow a.
Mor Mbeng laa tudd, dëkk Kaya.
Mor Mbeng Kaya, ñu ngi lay ziar bu baax.
Maa ngi lay ziar de bu baax a baax a baax émission bi ni muy doxee. Wax dëgg Yàlla, Alaaji Assane, yàlla na Yàlla fay la te yàggal taxawaay.
Amin amin, ñu bokk lépp.
Yàlla na Yàlla wéral.
Ñiin yaar bi.
Dëgg Yàlla, li ma ta wax lépp yaa ngi koy wax.
Alhamdulilah.
Ñu ñaan mbas mi, yàlla na ko fi Yàlla jëlee ci lu mu gën a gaaw.
Amin yaa rabbi.
Waaye comme ñun itam am nañ dox.
Oh là là, ñu ngi koy jéggalu vraiment. Moom sëñ Mbeng ca Kayaar, du ñàkk xëy na mu jéem a duggaat. Ñuy jéggalu bu baax ci jafe-jafe yi ñeel wàllu jokkoo bi. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar, sëñ bi.
Sëñ Assane.
Waaw, sëñ bi.
Kii de Babacar Diop lañ koy wax fii Daaru Salaam.
Babacar Diop, Daaru Salaam.
Waaw, maanaam route de Gossas.
Ñu ngi lay ziar bu baax, Babacar.
Xanaa di la sant rek, sëñ Alaaji Assane.
Jërëjëf.
Bii mooy première fois nag man wax dëgg ma dugg ci émission bi.
Ndeysaan.
Waaye dañuy rafetlu sa kàddu.
Jërëjëf.
Di rafetlu sa taxawaay.
Alhamdulilah.
Te di la ñaanal comme ni ko Boubacar Diarra, sama mbokk moomu nekk Thiès, di waxee.
Boubacar day far waay, Thiès waala. Boubacar day far de. Boubacar du bu def xayma de, day far.
Ah, nit ku baax la. Alaaji Assane, nit buy def lu baax, da nga koy sant, gërëm ko, encouragé ko.
Dëgg la.
Ñaanal ko, ndax loolu keneen ku ko dégg ma def ni moom. Te wax dëgg Yàlla, ni nga taxawee ci affaire feebar bi, ah, loolu yëpp mënoon na la ci bañ a fekk, waaye defar sa réew la ak doxal rolu jullit.
Alhamdulilah.
Ba tax na loolu ñu ngi la ci sant, di la ci ñaanal bu baax, nga am ci ndam bu baax a baax ak jullit ñëpp.
Amin Diop, ñu bokk lépp waay.
Dafa am daal loo xam ne, Alaaji Assane, moom laa bëgg a wax comme ni ko waa Mbaba Garage di waxee. Xam nga ñun ñu ngi bokk commune Ndiob.
Waaw.
Suñu village bi booy xool même commune bi nga xam ne mooy arrondissement bu Jaxaaw sax, Daaru Salaam moo ko ëpp. Mais ñun, Alaaji Assane, suñu courant bi ñu ko installé depuis boobu ba léegi.
Waaw.
Dëkk bi dafay yokk te mais boobu ba léegi dara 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 mënul yokk. Am na kër yoo xam ne tey fi tey ñi ngi bëgg courant, mënuñu ko am.
Ok.
Ñun ñi ngi bokk région Fatick.
Ah,
wax dëgg Yàlla, li fi nekk ci ay compteur ay cent et quelque wala lu ko ëpp. Waaye suñu courant bi ba léegi mënul fexe ba doy. Kooku nag dañuy ñaan ngir Yàlla ñu dimbali ñu ci yokkal ñu suñu courant bi.
Waaw, dëgg.
Waaw, loolu daal Alaaji Asan, moom it ñu ngi la koy ñaan. Ñun Daaru Taneeful la ñu dëkk, man toujours dañu lay déglu. Di rafet lool sa taxawaay bu baax a baax a baax.
Am na solo Diop, jërëjëf.
Waaw, jërëjëf Alaaji Asan.
Jërëjëf, ñu yaakaar ni kilifa yi dégg nañ ko, xam naa dinañ ci taxaw. Ñu koy gërëm bu baax sëñ Babacar. 88 628 14 14 wala 33 849 16 40.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Alaaji Asan, ñu ngi lay siyaare.
Yàlla na Yàlla nangu ziar.
Sëñ Xaadim Seck Sadak PDC Andar FM ñi bi.
Sëñ Xaadim Seck.
Ñu ngi lay siyaare bu wér wér.
PDG Andar, yàlla na Yàlla nangu ziar Seck, jërëjëf.
Saa bu ñu ngi lay diglu.
Jërëjëf Seck.
Waaye ndegam yow yaa fi nekkal askan wi. Ñun itam dañoo am tawat soo xam ne dañ bëgg nañ la ko wax. Muy diggante ñiibi.
Ñiibi.
Ak Mbege. Ak Bonje. Benn raana buñ fa nattoon boo xam ne léegi bu yàgg la trop.
Gox yooyu fu nu ne ci réew mi ngir ñuy déglu?
Région Kaffrine, région Kaffrine.
Waaw.
Arrondissement la ñii bin arrondissement la.
Waaw, damay pour ñuy déglu ñu xam.
Waaw.
Waaw.
Ci région Kaffrine la. Arrondissement Ñiibi.
Waaw.
Route boobu bañ ko nattee kenn xamul kañ la.
Ñoo ngi ñaan maître Youm itam moom mu dimbali ñu si. Bi ci desin mooy affaire gaal yi ñuy wax.
Gaal
Gaa yi jàmb, gaal yi, xale yi di dem ci géej gi.
Waaw.
Ñu ngi leen di jaal. Tey ñaan mu yem fi.
Amiin waay.
Tey ñaanit ministre yi nga xam si ñoo yor wàllu ndaw ñi. Nañ jekkasandiku seen toogaay. Gën a góorgóorlu ci xale yi. Ndax président li man def na ko, président bu jëlee ministre jox lay directeur. Kon pare na. Yéen ñi yor loolu nag yéen a si des. Gëstu leen lan moo waral loolu. Boo ngeen gëstoo ba pare nag léegi ngeen jëm koo faj. Loolu mooy wax ji, waaye nag bu fekkee ku nekk nee na yow yaa maa ngi def la ma war. Ndax bu fekkee ne fu mel lu mel ne FONGIP ñoom ña ngay def. Ñoom wax dëgg Yàlla ña ngay financé. DER ma ngay financé. Kon nag léegi ñaar ñee buñ defoon leen war rek léegi affaire bi day daal di wàññeeku. Dëgg la ña ngay def, mais nañ yokk.
Dëgg la.
Nañ yokk la ñuy def, nañ ci yokk. Yow itam wax dëgg Yàlla ñu ngi lay gërëm bu baax a baax.
Jërëjëf waay.
Ndax ñu ngi lay déglu saa bu ne. Ñun suñu rajo saa bu ne yow itam yéen la ñuy jël fréquence ci xibaar yi yëpp.
Synchronisation, très bien.
Waaw, mu ngoog.
Ñu ngi lay sant bu baax ci loolu.
Ñoo ngi ci saa bu ne ñoo ngi ci yéen. Askan wi ñoo leen laaj, ñoo laaj ni yéen lañ soxla.
Jërëjëf Seck.
Moo taxit lu mu leen lu mu ñu jaral it dañ koy def.
Jërëjëf, jërëjëf Seck.
Mooy Andar FM ñii bi 102.4.
Andar FM, ñu ngi ziar Andar yëpp waay.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf.
Merci beaucoup.
Waaye suñu boobu daal ñu ngi la siy sant, ñu ngi la koy jox.
Tali bi waaw.
Jox nañ ko sa loxo. Jox nañ, teg nañ ko sa loxo nag, comme ni ko nit ñi tegee sa loxo seen yëpp faju. Dimbali ñu lii faju.
Gars
Ndax dégg booba tey maa ngi dégg ñëpp ne nañ faju fajale nañ.
Danañ ko dégg ñoom, RFM la ñuy déglu.
Kon ñu itam daal.
Ñoom daal ñoom ñu ko dégg nag.
Boo njee ñii bi. Jàpp mbege.
Damay bàyyi, damay bañ waa ñibi woo ma naan suñ tali bi fu mu toll de ñoom nañ
Déet, ah kay dañ la woo moom, dañ la woo ndax léegi problème bi mooy. Nattoon nañ ko ba dañ koy raara.
Nañu ràññee ñi yor mbiri tali de, man rajo laa.
Waaye déet, yow yaa yor suñu, yaa yor lépp yow, ndax yow ñëpp yow la ñuy déglu.
Jërëjëf sëñ Khadim.
Merci, jërëjëf, jërëjëf.
Seck Seck, jërëjëf, jërëjëf. Di ziar waa Kaffrine yëpp, Amax Ndiaye ak la wër Kaffrine yëpp, di ziar sama mag El Hadj Tall Ndol bu 2STV saa su ne moom it ci encouragement yi, waaye ci liggéeyam bu rafet moom it ci fànn moom féetee ci télévision 2STV. Aliou Ba, sànq ba léegi yaa ngi may yëkkati rek may tànqamlu, da nga am ay am njaay. Kon ñu jël dernier auditeur bu la neexee. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay delloo nuyoo.
Bisimilah.
Bisimilah, waaw, dañoo bëgg participer ci émission bi rek.
Waaw, yow la kan?
Waaw, ñun la Basirou di la woowee Mbour.
Ok, ñu ngi lay déglu.
Waaw, ñu ngi lay sant sa taxawaay bu baax a baax a baax a baax.
Jërëjëf sëñ Basirou.
Di rafetlu sa taxawaay ci rajo bi.
Alhamdulilah.
Wax dëgg Yàlla, RFM moom RFM Sénégal gi yëpp la.
Jërëjëf.
Mais nag am ci lenn lu ma bëgg a wax rek mooy immigré clandestin bi.
Waaw.
Mooy ndaw ñi di jël gaal gi.
Ñi jël gaal yi, waaw.
Waaw, ñi jël gaal yi. Wax dëgg Yàlla war nañ ci taxawaat bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, nguur gi na teg politique boo xam si il faut ndaw ñi toog ci dëkk bi, gëm na ñoom seen dëkk bi lañ war a tekkee.
Dëgg la.
Xam nga bu fekkee ne dañ ne ndaw ñi ñoo yor ëllëgu réew mi. Te ndaw ñoo xam ne kenn buggu cee toog seen réew fi mu toll nii. Waaw, ñun suñu Sénégal fan la jëm?
Doy na waar.
Waaw, wax dëgg Yàlla nañ ci jàpp bu baax a baax a baax, nañ dimbali ndaw ñi. Parce que nag ay risques mi ngi ci. Koo xam ne jëf attan ngaa jël sa bakkan tayle ko ci géej gi nii. Boo amoon ci loo jàpp rek da ngay toog.
Dëgg la.
Parce que yaakaar naa toog saa yoo xëy yeewoo si sa famille. Moo dàq loolu fuuf.
Loolu bu weesoo loolu moom li nga wax lu wér la. Mu des gune itam ñu fàttali leen ni xëy na njariñ loo fekke aussi, ah, ñu moytu rek, n'est-ce pas?
Ah waaw, il faut tamit moo inda nguur gi daal il faut mu jël ci ay responsabilité mu wax dëgg Yàlla. Parce que métti na lool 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 lool.
Dëgg la, dëgg la.
Wax dëgg Yàlla neexut a dégg dara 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 dara. Chaque jour ñu naan ndaw ñaa ngi dee, ndaw ñaa ngi dee, réew moo xam ne ndaw ñi dañuy dee. Ñii di liggéey ci beneen réew. Neexul quoi.
Dëgg la, dëgg la, jërëjëf.
Nañ ci jàpp bu baax a baax a baax.
Waa kay.
Wax dëgg Yàlla jërëjëf Alaaji Assane, ñun nag yow nag wax dëgg Yàlla suñu soppe nga bu baax a baax a baax.
Jërëjëf, maa la raw sëñ
Parce que ñu ngi si sa émission bi depuis corona bi ba léegi taayoo ñu ni, mais ñu ni taayoo ñu di la déglu.
Ah, jàpp leen ci rek de.
Ah, jàpp nañ ci bu baax a baax. Wallahi daañu ci jàpp, il faut ñu di la déglu.
Jërëjëf.
Wax dëgg Yàlla njariñal Sénégal gi yëpp nga.
Jërëjëf sëñ Basirou.
Sant nañ la, gërëm la bu baax a baax a baax Alaaji Assane.
Ñu ngi lay gërëm bu baax, yàlla na Yàlla ko.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf Guèye.
Merci beaucoup. Ñu gërëm ñëpp ñu àndaloon ci télévision bi. Waaw, man moom fu ma gis télé Aliou Ci rajo bi xam naa dama namm TFM parce que Ndiaga Ndour daf maa dàq foofu nangu émission yëpp. May ziar Oumou Ndiaye, suñu xarit, suñu soppee bu Télévision Futurs Médias ak njabootam yëpp, madame Ba. Jërë ngeen jëf mbokk yi. Aliou Ba moo nekkoon ci technique bi, El Hadj Assane ci micro bi ak soxna Yacine Pouye feggoog moom ci wet ga, Hadj Ndiogou Diène ci wàllu réalisation. 10 heures incha Allah, Mamadou Mouhamed Ndiaye ak Adja Awa Mbaye, midi Souleymane Niang, benn waxtu Papa Ngagne Ndiaye. Ñu yendu ak jàmm.